Ci li nga xamante ni mooy la paix en Casamance.
Merci beaucoup, Chérif. 7h36 jot na. Léegi léegi nag ñu ñëw ci xibaar yu gàtt yi laata ñuy dem foofee ca TFM, ca RFM. Gàtt yi, Cheikh Tidiane Diaw, ñu doore ko ak nomination bu bëri coow bu Awa Bokar Ly foofee ca CNRA. Ousmane Sonko di dalal xel yi.
Moom njiitu gouvernement bi démb ma nga doon amal live ci Facebook ngir andi motivation yi waral loolu ak jéem a apaiser tension na njiit kenn du ko xoqatal wala jéem a wañaar loxoom. Ñu wax ci procès garde du corps yu Sàmm Sa Kàddu. Tey nag la ñuy xam fu ñu féete fële ca Ndar. Ñoom nga xamee ni liñ leen toppee woon mooy violence électorale yi nga xamee ni moom moo amoon fële ca Ndar te jamonoy campagne électorale. Dinañu ci dellu si ci kanam. Jaraaf relancé wu ci course à la qualification pour les quarts de finale démb, ginnaaw bi mu gagné Orapa 1 bal ci 0. Almaami Mato Fall dugal bitu Jaraaf bi ci seconde bu mujj bi ci match bi la, soxna Dieynaba.
Ñu ñëw ci xibaaru bitim réew. Ca Mozambique, opposant bi ni Venancio Mondlane ne nag dafa nar a ñëwaat foofee ca Maputo.
Nee na le 9 lay dellu si foofu ca Maputo, moom mi nga xamee ni moo nekk ci ginnaaw yëngu-yëngu ci wàllub manifestation politique yi am foofu ca réew ma. Moom Venancio Mondlane nag mi ngi ñëw 6 fan laata ñuy investir, ñuy maanaam investiture président bu bees bi di Daniel Chapo. Ba léegi ci xibaar, Dieynaba, ñu wax ci guerre ba fële ca Israël ak Hamas. Lu toll ci 34 otage la Hamas wax ni pare na ngir libérer leen. Ñu ngi ci waxtaan nag jamono ji pour xool ni ñuy amee benn trêve, maanaam weer week ngànnaay. Waaye dem nag Israël am na sox yu métti yoo xamee ni def na ko foofu ca Gaza, ba nee nañu lu toll ci 88 Palestiniens faat nañ leen fa ci 24 heures. Waa Hamas, ministère santé bu Gaza moom moo joxe statistique yooyu la, Dieynaba.
A baax, Cheikh Tidiane Diaw, ci xibaaru biti réew yi. Léegi léegi nag ñëw yéen ci météo bi bu gaaw a gaaw.